Na ne taali ma ni nga fa gën la am. Bu la leere fi nga jëm, fi nga jógee ko gën a sori, kon tib se du mën a am. Bul mës a saraxo ni nga pour mën a am jarax yi terewul tànk yi mën a naam. Dañu yàgg a xostu, yàgg a waslu àq, moo tax job bi léegi nee na falaaw. Succès ci kanam, delukat yi bàyyi leen ca gannaaw. Muuma du doxaan ndaxte noppay dégg waaye du taat. Dama koy teppi léegi def ko taareet foo sama ñàkk fay ci sama carrière. Maani bi teew laaj ñu koy feete, man sama biis fan si yey feete. Jëlal nga yuuxu ba sarale, waxal ma enemies dama ko togg mu ñor. Jobal ma t-shirt yi, logo bi pare na, album bi gëmal ne maa ngi ci moom.
Boy, li ma lay wax yaa ma ko gën a xam. Gis nga jamono bi ñu toll, liggéey moo fi jafe, te liggéey mayewul xaalis. Gis nga danc danc jéeg yanoog jaay doole bu doon maye xaalis, baari ñi lay nekk ci marché bi kenn du doon ëpp xaalis. Xaalis toll na foo xam ne fi mu toll nii kenn du ko liggéey, dañ koy lijjanti ay business, yéegal wàccal, dugal génn, yow moo lay may xaalis bu wax tall buy wax ni ne comprendre nga. Temps yëpp yaa ma doon gis ci koñ bi may dama ko ñëw naan café, yor moon dara, mais léegi ku gaare oto ma gaare oto, te gàlle bu mool laa laaj sali def ci xaalis bu bari. Xam nga lu ma ko may? Métier bi ma la wax, duggal ci góor jigéen bi, di dem casino, xoolal di jaay taar di baat rek, sa xaalis du mas a jeex, day gën a yokk. Dafa loolu, duggal ci góor jigéen bi.
Astafurlah, góor lan? Ah, waa Cheikh.
Waaw.
Kon yow sa tal-tal geeg sa rëj rëj geeg.
Après dinaa la woo, dégg nga? Ok, dinaa la woo.
Say taat yu baax.
Parce que loolu dégg yow.
Cheikh, yow sa làmmiñ wu rëy sa tal-tal gi nekkate Cheikh ab góor jigéen nga.
Non, man du ma góor jigéen.
Ah kay.
Parce que yow du li nga foog. Yow da nga fekk may wax.
Eh, man nga noppi. Cheikh, li nga wax ne maa ko dégg.
Waaw, mais damay waxtaan ak Mais war ma waxtaan ak moom.
Ah, ci yi ngay dox. Sama nopp ma ko may de.
Xoolal Asu, na yem fii sama diggante maa ngi.
Yem sa diggante ak man.
Waaw, na yem fii.
Man du ma dëkk ak góor jigéen. Man moom.
Asu, eh, xoolal déggoo dara ah Asu. Yaa illaay, man nag tama du ma ëppee buum. Kii làmmiñu rëy na, lu mu wax ñu gëm ko, tàccu yeeg paccax paccax yi, kii du non, kii du ma ko bàyyi noonu.
Ma t-shirt yi logo bi pare na, album bi gëmal ne maa ngi ci moom.
Waaye yow kii du mami. Waaye yow mami, yow yaa baa doola nag.
Ah, lu xew?
Mami, depuis ba bàyyi demee dëkk ba ba léegi mënuma la teg ba.
Baay kañ la dem dëkk ba? Yow man maa ngi jóge sa voyage teg samay valise. Na mu sama càmmiñ la bay bëgg a dee.
Fa nga dal baaxul de.
Nga ne ma?
Bàyyi ma nga sa dëkk ba.
Loolu kañ la? Baay dem dëkk ba te man yëguma ko.
Yow yëgoo woon ne sama papa dafa génn àdduna?
Musuma ko yëg. Ay waay, siggi leen digaale.
Sigal sa wàll. Waaw, uy ma. Moom dafa dem dëkk ba.
Waaw.
Xam nga moom a fayte mag. Te dëkk ba kër ga kenn nekk fa.
Dëgg la.
Te tabarkàlla ñu jël ko daal daal di ka bàyyi kër ga daal, looloo tax ñu bàyyi ma fii.
Ah, man de wéet naa kon.
Naka ngaa wéete?
Ah, du ma wéet. Yow ba yow nu mu meloon ak man ñëpp xam ko. Baax ci man bay bëgg a dee. Nan laay def nag?
Xoolal, bul am benn problème. Xoolal, gis nga fi la bàyyi fayti woon, mën naa la fa fayti. Xam nga maa ngi moom ñëpp bokk ndey ak baay.
Dinaa fa ñëw ñu waxtaan.
Ah, baax na.
Dinaa fa ñëw.
Baax na, nga nuyul ma waa kër ga. Ay waaw waaw, mami nag taa yaa ngi si dara de. Ay man mami mii.
Ma t-shirt yi logo bi pare na, album bi gëmal ne maa ngi ci moom.
Ki ma gis Seex la. Du fii la dugg ci hôtel bi. Ndekete Seex li waxam ji bari di rëy yëpp fii lañ koy tëddee. Hôtel bi lañ koy tëddee. Fii laa koy xaar bu mu génn. Seex dina dédd fii lay jaar, dina ma wax tey lu leer nañ ku mu àndal. Yàkkamtewu ma, am naa jot. Jabar laajul doom jooyul, du njël du njaj du dox du ko du loyaas. Am naa jot. Fii laay toog ràcc ni bëjëb ji. Du ma ci débat, Seex rek dina ma wax lu leer. Woo yaa. Yabaate. Xamul boppam. Xamul boppam. Caga bee wayu bee nga ab góor jigéen la Seex. Ay àdduna nit a lëndëm nit. Eh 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 Seex, kaay kaay kaay, yaa ma fi tax a toog, kaay fi, kaay Seex, bëgguma wax.
Mais Asu, yow da nga may topp xanaa?
Topp ma la, samay tànk laa moom. Fu ma neex nag laay dugg. Kon yow fii nga joxe sa bopp nekk ci hôtel bi.
Mais Asu, wax yu ñaaw yi nan lañ ko mën a wax Asu? Asu, man awma droit dugg ci hôtel parce que situation bi dafa changé léegi.
Kon fii lañ lay joxe sa, fi nga joxe sa bopp.
Asu, baat boobu ba ko wax yu ñaaw jooju lu ñu koy waxee?
Seex, may ma ma wax la lu tuuti la bariwul. Seex, xamul lu bëgg a xam. Seex koo àndal.
Asu, ay waxu ko àndal man waxuma ko quoi.
Asu, xam nga lu ma bëgg.
Eh, bu ma raay yii, dimbali ma nag.
Asu.
Bu dee saw yaram daa tàngee fii, man bu ma raay.
Da nga war a xalaat.
Wax kay.
Asu, da nga ñëw fekk ci kër gi action.
Sa yaram a tàngee ci biir.
Xamoo nu action demee, nga bëgg a jaar ci action boobu exploité ma, génn ci wax ci lu la neex. Te fii Sénégal la, kuñ fi xas ba giiñ góor ña góor ñaari cër.
Laa ilaaha.
Amul benn armeel buñ lay suul ci Waaw.
Cheikh du maa la oo. Benn baat laa soxla de. Cheikh, koo àndal?
Asu, waxaguñ wax koo àndal.
Koo àndal?
Xam nga la bëgg. Montre bi, montre en or la, xoolal ci biir laa ko jëlee.
Si biir nga jëlee fan? Kon dañoo am benn daal jox la.
Sam benn xarit.
Waxuma yooyu, Cheikh, koo àndal?
Ko jox Asu.
Cheikh, koo àndal?
Baal ma jox la lii ngir nga téye sa làmmiñ ci man.
Andi.
Asu, bàyyi baat tëddee.
Woy sama Cheikh, benn baat laa bëgg a dégg, koo àndal?
Asu, ànd ak yow ci chef de quartier bi dana ma diis lool. Mais Asu, yow xoolal rek, man maa la recevoir ci dëkk bi, indi la fi, teg la fi, nga war a doon chef de quartier, tiim ma man. Indi sama montre.
Téyel Cheikh.
Waaw.
Koo àndal?
Asu, yow laa àndal.
Barke yonent bi, lii la papa maam Yàlla bëgg ci biim réew, chef de quartier donc Cheikh.
Asu, soo téye sa làmmiñ ma campagne la dëkk ba nga jël ko.
Cheikh, koo àndal?
Yow.
Ci sama pal gi.
Waaw, te nga noppi, dégg nga.
Cheikh, koo àndal? Man maay jéegu ci digg koñ bi, ay ku ma xamul naka dëgg ab góor jigéenam araam yow ànd ak man sax gaw ma mujjig ma, ndax yow nitu sobe nga. Xaaral ñëw dem.
GS Production.
Dërëm fay na ngërëm waxi.